Tey nag ñu ñëwoon indi participer ci wàllu jàppale bi nga xam ne dañ koy teg ci loxo ki nga xam ne moo fi nekkal état bi, muy sous-préfet, di nit koo xam ne depuis ba liggéey bi tàmbalee ba léegi si mi ci def liggéey bu rëy a rëy, moog yéen waa presse bi. Kon loolu it ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ay acteurs du chef religieux lañ ci dëkk bi, waaye ay acteurs du politique lañ en même temps. Ñu jëg tey ngir li nga xam ne sëriñ bi def na ci action bu am solo, yëkkati alal def ci ak ñaanam, waaye président yi jël ay engagement am ci xam ne mooy seul comptable de ce pays. Kon lu mel noonu bu amee, ñun it la ñu ci war tey ñu ñëwoon ne nan indi ay ndimbal, benn mu jëm ci ay machines yoo xam ne nii waa wàllu service d'hygiène ñoom ñoo koy pompe pour di activer yenn affaire microbe yi. Waaye it mu doon loo xam ne nii tamati moo xam ay eau de Javel ak i sel ak i omo ak i paan ak i satale yoo xam ne pour nit ñi man di raxas seen loxo ba set. Ndax bu du doolu sax ana saafatu munil iman, Yàlla moo njëkk bëgg wàllu set. Kon set googu it bokk na ci li nga xam ne dañ koy xeex ak maladie bi. Waaye nag yemu ci nag, ñu xam la xalaat ne it ñi nga xam ne ñi ngi fii it laaj nañ ñu mën a xëy di indi ay ndekkeeg yooyu. Ci leen waxtaanee ak benn sunu naar yi yoo xam ne ay sunu xarit lan, ñu jox ñu ci ay doo yoo xam ne tamit ay carton yoo xam ne ay ngato la, mooy famille Sala jox ñu ko it ñu indi ko ñoom it pour mën koo remettre sous-préfet ba nga xam ne buñ xëyee ñoom it danañ ci mën a ndékki, ndax loolu it dana bokk ci liy gën a dëgëral xeex pour feebar bi. Yii daal la ne woon nañ ñëw, yi ci des nag ñu mën a xool nan la ñuy def ba nga xam ne fi nga xam ne wàllu transport urbain bi nga xam ne ay saret lan wala ay Mbàkke Tuubaa ci nit ñi di ci dugg ci amuñu pexe, waaye dugg gin ciy dugg it ñu jéem a fexe ba nga xam ne it ay jumtukaay lan yoo xam ne dañ koy yor man di ko jëfandikoo ba nga xam ne danañ mën a moytandiku ci maladie bi. Kon daal ñi ngi wax wàllu population Touba nan xam ne maanaam fagaru moo gën faju. Kon ñun ñëpp nan fagaru ci maladie bi ba nga xam ne faju du ci am.
Sëñ Mountakha moo njëkk a ubbi yoon bi, ñoom ñëpp fu mu nekk fii dañu si jàpp tamit. Surtout que tamit Touba dañu am ay cas. Donc di wax ni rek nous accusons réception loolu nga xam ne bi mooy gâteau yooyu ñu andi pour ñu jàppale ko ñi nga xam ne bi dañ leen confiné. Parce que ñoom du ñu dugg, du ñu génn, yenn kër yi dañ leen di mettre en quarantaine. Waaye tamit nit boo ko waxee doo dem doo dikk, da nga ko war a jàppale. Je pense que ñun nit ñu ngi si nekkoon, mais bu ñëwee tamit andi ay moyens pour appuyer leen, mënuñu xanaa rafetlu loolu tamit. Di wax ni rek Covid 19 bas bi nga xamee ni bi la dañoo ko wàccee si àdduna, sunu borom moo ko wàccee, mu tàmbali woon sa Chine, ñëw di law Europe ba tey jii gis ngeen nu àdduna bi yëpp bindoo, ku nekk tey jii tëj nga say frontière. Covid 19 bas bi nga xamee ni bi la lu mu bëgg pour mu mën a dund, mu mën a dox, moom la Sénégalais yi bëgg di def. Mooy salte, duñu di nuyoonte, di jaxasoo, di dem si ay jotaay, ngénte, takk ak yu mel ni Sénégalais yi dañu bëgg loolu. Moom nag loolu la bëgg nag pour mu yaatu. Kon comme que loolu la bëgg, te loolu mooy tax mooy loolu mooy armam, mooy gànnaayam, loolu tamit dañ ko war a moytu. Lépp li nga xam ne bi moom moo koy lawal, ñun loolu la ñu war a moytu. Moytu di joxante loxo, di farloo laal produit yi désinfectant yi ak gel alcoolisé yi ñu koy far di jëfandikoo. Di moytu tamit daje yi, parce que daje yi foofu lay mbir yi moom foofu lay laalante rek di dem. Waaw, donc ñu moytu loolu yëpp. Donc loolu yëpp tamit si seeni bu ngeen leen di jox produit yi Mbàkke Touba yi ak kii yooyu, ngeen leen si soññaat, parce que dafa baax ñu di soññ nit ñi, ñu gën farlu si loolu. Bu ko defee suñu yaram suñu borom di ñu may tawféex.